Am Sëñ Tuubaa loolu wax na ko buuna buun ke Samba Lawbe, Samba Lawbe Njaay wax na ko ko. Am na keneen ku mu ko wax, Lat Joor it wax na ko ko. Keroog ba ko Lat Joor ne lu ma sawe kërug àllaaxira rek laa soxla, jox ma sa mbubum njiit laay. Sëñ Tuubaa dafa mbubum njiit laay jox ko ko. Mu ne ko maa ngi lay seereel ci Yàlla ne bisu tey lislaam laay xeexale, xeexalatuma nguur. Keroog la faatu ca teen ba ca deq la. Sëñ Tuubaa nag gis nga bul dégg mukk nag. Sëñ Tuubaa neewul wa ne waxul kenn ne abadan baa du nay tukki bu kenn jël ngànnaay. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwwallaahi wa aduwwakum wala tahinu fi ibtigaa'il qawmi. Sëriñ bi ñun dañuy tëdd suñ jàkk rek naan yaa salaama bismillah yéen moo luwaay gaa yi duñu tiim rek di ñu bombar dañu écrasé. Foo ji fu la Sëñ Tuubaa waxee loolu? Na waa ji jël paakaam ñëw rendi sa waa kër yëpp, nga toog naan ko waaye sa waay bàyyil defal jàmm waaye bàyyil li ngay def. Nga ànd ak sa baay benn waay ni ko fuuf am mbéj nga naan ko yow góor gi ngay dóor nag nangam nangam. Est-ce que loolu mooy njàmbaar? Nga ànd ak baay benn waay ni ko teel la am mbéj wanaar loxo yaar loxo nga naan ko yow daal yaa kimaana doo bàyyi baay. Salaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf Baye Saliou. Naa waxtu bi sax xaw na noo xoj ñu mën a may ñaari laaj ñu dugal ko ci rek. Waaw, kii lay laaj ne maanaam dafa dégg sëñ Samba di wax ne ci xadis boobu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne atlubul ilma walaw bi Siin.
Waaw.
Mu ne dafa dégg sëñ Sam ne jar na ko. Mu ne mu dégg koo xam ne day wax ne xadis boobu amul. Mu ne loolu lay laaj.
Gis nga hadis am na ak hadis amul moom. Maa ngi lay wax ne la barabu coow la rek, barabu coow la rek. Soo demee Abdourahmane Suyuti, téere yi wax jooju nekk bari na. Demee sax ci Fathul Aliyil Malik fi fatwa ala mazhabi imaami Malikin, nga indi na Abdourahmane Suyuti. Xam nga Égypte am na fa buur bu ñu doon wax Xayta Baay, jàpp benn waaye nar a jël bakkanam, mu bind Suyuti leetar ne ko yow buur fonk na la, booy wax rek mu dégg la, bala yet jël sama bakkan bi ñaan naa la nga wax ak moom mu baal ma. Waaw, Suyuti xool ne li waa ji wax dëgg la, waaye Suyuti gis na addis yi ko tiital yépp ak yenn ci ay alxuraan yu mu sukkandiku ni buur yu dëng yi kenn warta dugg seen palais di leen ñaan dara. Boo demee ci biir palais bi wax leen dëgg sax, booy génn sa genn wàllu diine yàqu na. Boo fa demee feebal ci seen kanam nag moom doyadi ba gis fa dëgg bañ koo wax, booy génn sa diine yépp ñàkk nga ko. Moo waral buur ñu jara moytu lañ, rawatina nag sëñ bëgg xaritoog ñoom ñu tabaxal la naan ay complexe sax dangaa bokk ci réew mi, bàyyi leen ko fi. Sëñ Tuubaa nee na ko bokk ak ñoom teraangay àdduna yi, bokk ak ñoom toroxtaangay àllaaxira. Hadis Abdurahmaan Suyuti moom xam nga lu mu wax waaji, daf ko ne 90 yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog ak man. Suyuti bi mu fi jógee yàggul loolu, mu ne ko 90 yoon yonent bi sallallahu mi ngi toog ak naan ma hadis sàngam nee nañ maa ko wax te waxuma ko, hadis sàngam nee nañ waxuma ko waaye maa ko wax. Kii boroom xam-xam la, Égypte la jàng, fa dem dafa nekk, dem na ba ci bilaadul arab, xam na li may wax. Ulamaawul jarh wa taadil dañoo am seeni règle yu ñuy tëral, moom la ñuy natte addis bi gësam ko wet gu ne ñu càmbar ko fa. Seen condition yooyu, seen règle yu ñuy tëral, lu ci manqué rek ñu wàcc addis bi, te addis bi pourtant mën naa wér. Xoolal am ku ñëw di jël sim addis bi mu jubee waa ji fekk waa ji yoon lu mel nag leget di ko naxe am xaram, bëgg a jàpp xaram. Kooku ñëw ba xool leget gi gisu ci dara, mu ne kii du ma jëlee addisam, kii mën naa waxal, kii di nax xar mi ci leget ke te dara nekku ci, mën naa waxal yonent bi lu dul dëgg. Ah sëñ bi nag naxum xar lu mu jotee ci addis nag sëñ bi, ndax xam nga li ma la wax. Ñenn daal laa xam ne danaa fu ma gis addis ñu dàq ko moom kenn mënuma koo saxal loo, mooy sufyanke yii aarifuuna billaahi yi. Xanaa gis nga libris bu Cheikh Abdou Aziz Dabakh kay, moom la Alaaji Malick Si tuddee Alaaji Abdou Aziz bii. Ahmadul Mubarak mooy ab taalibeem de, waaye moo mën a jàng. Abdou Aziz moom mënta liir, boo bindee aw turam mënu koo jàng. Waaye boo waxee addis bu ko yonent bi waxee mu ne la ëskay yonent bi moo ko wax de. Boo waxee ab addis bu ko yonent bi waxul mu ne la yonent bi waxu ko. Biñ ko laajee ko foo koy xamee, mu ne man fu ma toll maa ngi jàkkaarloo yonent bi. Boo waxee addis boo xam ne moo ko wax, leer gi day génn ci sa gémmiñ bàgg ci gémmiñ yonent bi, ma gis leer gi jóge ci moom di ñëw ci yow. Boo waxee ab addis sa gémmiñ ñuul kukk na, moo xam ne yonent bi waxu ak lu addis bi lañ ko wóoral wóoral. Ndax seetlu li ma addis yi nga xam ne ba borom libris indi na ko moom nit mënatuma ko mën a saxal loo, mooy lan? Uhibbul araba li salaasin. Te it attention, Sufiyanke yi bépp hadis bu ñu contexte, boo demee ci ulamaul jarh wa ta'dil da nga gis mu ñu contexte hadis yi. Hadis yooyu borom Libris dàq yépp, ginnaaw gis naa ne Albani mii mujj ñëw sax dàq na ko. Uhibbul araba li salaasin li anni arabi wal quran arabi wa lisaanu ahlil jannati arabi. Abdou Aziz Dabakh nee na xayru saxiix. Gaa yi wax ci waaru at wàllu zahir nee na hadis bi wérul. Gis nga xisa boobu téere tafsir yi lu ma 100 téere tafsir indi ko, muy wa minhum man ahada Allahu jooji Saalabata. Xam nga yéen ñi jàng tafsir yëpp moom xam ngeen Saalabata ibnu Xaatib ni mu siiwee ci téere tafsir. Ñun ñu jaar ci tafsir yëpp jaaral nañ ci. Sëñ bi xisa boobu ndekete wérul. Sufiyanke yi dàq ko, ñu dem ginnaaw gi Albani yi mu mujj ñëw ci zahir moom tamit dàq ko. Ndax seetlu nga li ma la wax? Kon foofu ngay sukkandiku ab hadis boo fekkee ñi nga xam ne ñooy aarifuuna billaahi saxal ko. Waa ji jar yow xam nga la defoo jarh wa ta'dil. Te it dinaa la xamal leen aussi, gis nga hadis feeg duggul ci aqida amul problème. Diggante tarxib ak tarhib, même hadis daif mën nañ ko cee jëfandikoo. Luy xemmem loo nit ki bëgg Yàlla ak ragal Yàlla. Seetlu nga li ma wax? Luy xemmem loo nit ki bëgg Yàlla ak ragal Yàlla, jaar ci njub ak moytandiku ndëngte. Hadis lu mu doye di doye di, nee nañ su boobaa baax na fa. Waaye nag bu hadis bu doyee di waxul la ne hadis mawdu nag, mawdu at yoo xam ne nag wóor na lii moom du hadis, moom dañ koo créé. Loolu daal majal la boo xam ne bu yaatoo yaatoo yaatu. Terewul nag ulamaa jarh wa ta'dil yooyu it ñoom it tamit baax nañ fi. Lenn aussi dinaa la ko wax ne xoolal ma ne hadis sàngam nag diw sàngam wax na ko yéen sëriñ bi. Xam-xam bu rëy bul fàtte nag fi ñu xam-xam bu rëy taxul nag minal alif al ilal yaa. Yonent bi sallallahu daan na wax na fi sax alxuraan ñëw ne ko loolu bu ko fi waxati. Afa allahu anka lima azinta lahum abasa wa tawalla an jaa'ul ama. Seetlu nga li ma la wax? Li tax ma wax lii, am na beneen hadis boo xam ne am na ku mos a fekk ci tànt laaj ma ko ni ma dafa am ku wax nañu hadis bi nangam, ma ne ko hadis bi man xaw ma ko. Ñu génn mu ne sëñ bi nag war ngaa lijjanti hadis bi nag ndax am kii ko ko wax kilifa nangam. Ma ne ko déet sëñ bi bàyyi ma nag, yemale ma sama place. Man yëri téere rek waxi hadis laa amaa jëmbi ki nga wax borom baatin la lam xam xaw ma ko, bul ma dugal fudul sama gàmm. En tout cas daal hadis yi wér moom liñ bëgg a xam ba ko war man koo jaamoo Yàlla mi ngi ci hadis yi. Sahihul Buxaari mënuñu koo jeexal, Sahihul Muslim mënuñu koo jeexal. Hadis boo xam ne Buxaari Muslim, téere bi nu mu tuddati, téere bi te daanoo ma ala ma tafaqa fiihi Buxaari wa Muslim, téere la boo xam ne juróomi volume la, am naa ko munaasaba tax ma fàtte ko. Am na téere boo xam ne dafay dajale hadis bi nga hadis bépp hadis boo xam ne ash-Shaykhaani buñ nee muttafaqun alayhi, foo ko déggee mooy hadis boo xam ne Buxaari ak Muslim indi nañ ko. Na nga moytu nag nga xam ne ah luxa rek nga jàng nag, jàngoo mustalahul hadis, nga dégg muttafaqun alayhi nga foog ne mooy buñ ko waxee rek mooy hadis bu ñëpp dëppoo. Tekki wul loolu de. Muttafaqun alayhi li muy tekki mooy hadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoom ñaar dëppoo nañ ci. Buxaari ak Muslim moomu nag maa ngi lay xamal ne Sëñ Tuubaa day tànn seeni hadis di ko indi. Bayit bii yasurruhu ilal jinaani qalamu lii wal Buxaari yuxtafaawu Muslimu. Bayit woowu ñaar première conférence bi Sëñ Sam Mbaye njëkk a def Kaolack, mooy semaine culturelle bañ doon def Paris, te moom ak sëñ Moustapha Lo ñu demoon ak ñoom ay saal yu salaam ñu Cheikh Abdoulaye ji organisé ba mu fa jógee conférence bi ñu ko njëkk kaw def jox Kaolack. Juróom benn laaj ya ma ko laaj keroog bayit bii bokkoon na ci. Yasurruhu ilal jinaani qalamu lii wal Buxaari yuxtafaawu Muslimu. Sëñ Tuubaa nee na li sama xalima di yàbbi muy bégloo yonant bi, Buxaari yow Muslim xeeñtu nañ ko waaye mënuñu koo am. Ba ma ko waxee li ma sëñ Sam tontu daf ne ma al aalimu duuna maa yaqul wala aarifu fawqa maa yaqul. Borom xam-xam bi fa muy wax àggu fa, wàllu yu nag moom fa muy wax romb na ko. Mu ne foofee la sëñ Tuubaa waxee. Kon ñu ñaan.
Bu ko defee kon ñu gën a kii, xam naa waa kuréel bi dinañ la sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla gën nañoo kontaan bu baax. Ñu ngi ñaan suñu borom mu gën a guddal saw fan.
Amiin, yàlla na ko Yàlla boole.
Wéeral say cër.
Amiin yaa rabbal alamin.
Gën a yàgg ci suñu kanam.
Amiin, amiin yaa rabbal.
Xam naa sa dund moom lu bare bare daal ko koy def ci mboolem doomu aadama yi. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Yàlla na Yàlla sant.
Ñaan suñu borom mu gën laa kattanal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Lépp loo xam ne yéen nga koo liggéey lislaam, rawatina ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba yi, Suñu borom gën na cee kattanal.
Amiin. Yàlla na ko suñu borom boole ak amiin, amiin.
Amiin.
Mbokk taalibe yi nag dañuy am lu ñu leen ñaan, kenn ku fi nekk tey.